Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Quart de finale yi, Sénégal war a jouer diggante mag Mali, suba lay doon, muy match boo xam ne 16h lañu koy amal comme ni ngeen ko xamee. Voilà, gaynde yi nag amal nañu seen tàggatu bu mujj laataa ñuy soobu ci match yooyu. Tey ji nag ñaari coach yi ku nekk génnoon na doon def li nga xam ne mooy conférence de presse. Voilà, yaakaar naa lañ ci jot a wax am ngi luñ ci dégg. Voilà, xam naa point yi nga xam ne dañ ci dellu si rek mooy bi nga xamante ne mooy Mali. Tom Saintfiet dal dina yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal, voilà, cokkaas na Sénégal, te nag mu ngi xaar li nga xam ne mooy guerre. Voilà, moom guerre la déclaré Sénégal, moom kooku di Tom Saintfiet bi nga xam ne mooy tàggat ñi nga xamante ni, voilà, ñoo di waa Mali jamono bi war a jënoo ak Sénégal. Ci kàddu yu dëgër yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati tey ji laataa ñuy soobu ci match bu bokk na ci ñu ngi war a jouer contre Sénégal di équipe boo xam ne de bu dëgër la, waaye nag ñun loolu jaaxaluñu ndax jouer nañu contre équipe yu gën a dëgër Sénégal. Voilà, ndax nee na jouer contre équipe bu mel ni Maroc ak contre Tunisie, mu ne loolu bokkul ak jouer équipe bu mel ni Sénégal. Maanaam jàpp na ne xëy na équipe bu mel ni Tunisie ak Maroc, voilà, jouer ak ñoom daal moo gën a métti nga war a jouer contre Sénégal. Kon xëy na match suba bi jàpp na ne mooy gën a yomb ci ñoom, te nag comme jëflante nañu ba dal di, dégg maam, génn ci Maroc, dal di tam jëflante Tunisie ba dóor ko, kon jàpp na ne équipe yooyu ñoo gën a difficile pour jouer ak ñoom. Ku mën a dóor Tunisie, kon xëy na li mu jàpp mooy équipe boobu war a mën a éliminer Sénégal ci lu yomb, comme jouer contre ñoom ñoo gën a métti. Yëfi loolu rek lay tekki. Te nag li nga xam ne moom la ca teg mooy équipe ba mi fi ne ñëpp wér nañu, ñëpp a ngi teew, ñëpp disponible nañu. Voilà, te ku nekk ci ñoom pare na ngir dem ci li nga xamante ne mooy ab guerre. Voilà, moom daal nee na suba dinañu dem ci li nga xam ne mooy guerre suñ diggante, seen diggante ak Sénégal, te nag ñoom ragaluñu, loolu la wax. Voilà, nee na dañuy dem ci guerre te ragaluñu, loolu la wax moom kooku di Tom Saintfiet bi tàggal ñi di waa Mali. Kon yëf yi mel na ni moom jàpp na ne xëy na Sénégal du équipe bu dëgër lool comme ni ma ko waxee, ndax joué nañ contre équipe yu gën a métti comme ni ma ko dégg maam misaale ci Tunisie ak Maroc, waaye moom takk nay jaajëm ba noppi, maanaam lépp pare na ngir dem ci ab guerre. Voilà, moom doonu la daal di ñëwee ci mbir yi. Nga xam ne mooy Pape Thiaw nag moom daf ko daal di nooyal, voilà, daal di yombal yëf yi daal, xamal ko ne ñun moom ak waa Mali daanaka sequñu guerre, ndax xat xam nga ñaari dëkk la yoo xam ne ku nekk am nga mbokk fii, am nga mbokk fële. Ba moom Pape Thiaw sax mu daal di jël misaal ci moom, mu ne man mii rek nga xam ne may tàggat sélection nationale bu Sénégal, man naa jàpp ne sama genn wàll Mali la. Voilà, moom doomu maanaam malien la ak Sénégal ci ko waxee moom kii di Pape Thiaw. Kon mel na ni mënul dem ci guerre digganteem ak ñi di waa Mali, football la rek, ci terrain bi la yem. Waaye nag dañoo am li nga xam ne mooy ay objectif, mooy dal di dem ci li nga xam ne mooy final bi. Voilà, maanaam daal romb ci li nga xam ne mooy xëy na fii ñu toll, dem ci nu mu gën a sore ci compétition bi. Voilà, noonu la ko waxee, nu mu gën a sore ci compétition bi. Kon nag li nga xam ne mooy match bi dinañu defi pexe ngir, dégg nga maam, gagné ko. Voilà, kon xëy na kële woote na guerre, waaye Pape Thiaw mel ni daal moom xëy na yombal na yëf yi ci wax nii rek. Dañu jàpp ne xëy na nooy nooy bi moom ci wax ji lay yem, ndax Mali moom, voilà, ay négocier ak, dégg nga maam, nooyal du ko ci génne, ndax ñi nga xamante ne dañ ñëwoon sax, dégg nga maam, bëgg leen a force jaar seen kaw, yëf yi sottiwul. Muy Maroc jéem na ko dóor ko, ñii di waa Tunisie ñëw na di essayer, Mali nax ko ba dóor ko. Léegi nag ñoo ci des, te nag ñoom de dañoo dégg naa ab sëriñ boo xam ne daf leen wax ne dañuy war a éliminer Sénégal, ba ñu dikk ko millions yu bare bare bari. Ko joueurs yi nag xawma lu ñu leen dikk, waaye li leer mooy seen bakkan suba moom jaral na leen ñu teyle ko ci terrain bi, ndax Mali mu dóor Sénégal man mosuma ko fàttaliku. Donte ne joué nañu ay match yu bare bari, voilà, xëy naa yi ci gën a fes ay match nul la, maanaam mooy seen résultat yu baax yi ñoom. Bu dul loolu Sénégal da koy dóor. Léegi nag jàpp na ni waxtu bi jot na, am nañu équipe boo xam ne war na mën a dóor Sénégal. Sénégal nag xam ngeen ne du ñeexu ñebeew kenn, donte ne léeg-léeg nag ñu bàyyi ko tuuti tax yenn équipe yi di jéem a bañantu suñu kaw, waaye li leer mooy suba Mali lu woo kong moo ko fiy jëlee. Bu dul loolu, dégg nga maam, dinañu nax comme nañu naxee Tunisie. Voilà, dal di dem ci li nga xam ne mooy demi-finale, donte ne mérité wuñ ko, ndax Mali équipe boo xam ne du dóor kenn, mënta dóor kenn. Voilà, bëgg a dem ca final, xam ngeen ne loolu xel nangu ko. Te nag noonu la def ba yegg si fii. Mali ñëw na ba yegg si fii, dóorul kenn. Gars yi soo waxee ne Mali dóorul kenn, ñu ne waaw, waaye itam kenn dóoru ko de. Waaye loolu nam sëñ bi mënta wëy. Voilà, da ngay football, xëy na buñ la gañee sax ñu mën a xam ne football nga. Mali nag day naxante, naxante gu métti métti la nekk. Te nag suba loolu ñun duñu ko nangu, coach bi bu ko nangu sax ñun duñu ko nangu. En tout cas maa ngi xaar ñu teg lu dëgër këcc, voilà, dal di ciy génn. Man nag xam naa ne bu fekkoon dama nekk Pape Thiaw place am, voilà, man li may def mooy daanaka 11 keroog bi li ma ciy changé du bari. Man naa jàpp ne daal xëy na Ismaïla Sarr mu dama koy teg ci banc bi. Voilà, suma gis-gis bopp laay wax nag, après yéen ku nekk ci yéen mën na ñëw, voilà, joxe li nga xam ne mooy gis-gisam ci loolu. Ismaïla Sarr daal dama koy teg ci banc bi ndax gëj na def match. Su ko defee ma indi Iliman Ndiaye bi nga xam ne dafa blessé woon keroog, footballul, te match bee nga xam ne moo ci topp dafa teeloon génn. Bu dee wér na, dara jotu ko, moom laay teg.
Voilà, bu dee damay continuer de jouer 4-3-3 nag laa wax, bu dee damay continuer de jouer 4-3-3, Iliman Ndiaye moom laay yóbbu ci benn côté bi. Voilà, Sadio Mané moom mu ngi def match ko, kenn du ko laal. Voilà, Jackson dafay dellu si, kon trio boobu laay teg ci attaque bi. Bu fekkee nag damay dellu si 4-2-3-1, su boobaa damay gis ne kon Iliman Ndiaye dama koy dugal ci digg bi, te loolu sax xëy na du ñàkk système suba bi dina ko laaj bu fekkee bii yéex na am. Mais bu dee système 4-3-3 daal, Iliman Ndiaye moom dafay ñëw ci place Ismaïla Sarr. Xam naa ñu bëri nag ñu ngi wax ne bu ñu sañoon Ibrahima Mbaye, dégg maam, titulaire. Même man mi sax bu ma sañoon mu titulaire, mais aw ma yaakaar ci ne xëy na coach bi dina ko def. Tax nag match bi nga xamante ne mooy match contre Mali, dëgg-dëgg teg loo xam ne mën nga ko gagné premier mi-temps mu la ciy génne. Même Ibrahima Mbaye moomu ñu jàpp ne war na mën a titulaire, man mii jàpp naan loolu lu war a mën a nekkal, ndax bu ko defee it mérité na ko. Xëy na dama gëmul ne coach bi dina ko def rek, mais Ibrahima Mbaye bu titulaire mérité na ko, ndax koo xam ne saa yoo jógee ci banc booy ñëwee changer match bi, benn nga dugal wala nga passe wala bokk nga def loo xam ne dina tax équipe bi mën a nokkiwaat ba mën a gagné. Voilà, genre joueur yi boo ko amee ci cas bu mel nii, da nga ko war a, dégg maam, titulariser, ndax genre équipe bi mel ni Mali mënoo leen, dégg maam, di naxante ñoom naan da ngay xaar ba deuxième mi-temps pour ñëw rey match bi. Deuxième mi-temps Mali boo koy xaaree deuxième mi-temps, moom mu xaaree la prolongation, te bu la yóbbee prolongation xam nga la cay topp, penalty la lay yóbbu comme na mu def. Naxante yooyu nag RDC moom ci la nekkoon, voilà, fa la bëggoon a jaar ak ñi nga xamante ne di waa Algérie, waaye gis ngeen yëf yi mujjul sotti, ndax Algérie moom bi ñu yëf yi bi match bi dem ba des benn minute, maanaam 119e minute, ci la dal di dugal bit bi ko ci génnee, ndax bu ko RDC yóbbu woon ci li nga xam ne mooy tiro bi te mën na koo dóor. Voilà, ndax genre équipe yooyu dañuy, dénk maam, ñëwee ak i pexe, bu ñu xamee ne yow mi yaa leen mën, ay pexe la ñuy lal. Moo tax équipe bu mel ni Mali xaaree ko ay deuxième mi-temps, ñu naan dañuy toog ba deuxième mi-temps ñu soog a indi joueur bi fekk liir na match bi, caaxaan yooyu. Loolu dafay fekk mu nekk yeneen match, waaye match bu mel ni équipe bu mel ni Mali kenn du ko xaaree loolu, ndax gis nga bu ñu paree pour yàq sa match dañuy bàyyi ba deuxième mi-temps bi sori, su ko defee ñu nekk fa nag di négocier, yóbbu bali tous, di tëdd ci terrain bi, gaañu gaañulu, indi ay fautes yoo xamante ni xel nangu ko. Voilà, ci yooyu la ñuy nekk. Bu ñu amee corner sax mën nañ ko jéem a dugal, wala ñu am penalty dugal ko, jeex na. Voilà, da nga ciy nekk di daw ba match bi jeex. Doo li leer mooy lépp lu ñuy def nañ ko def premier mi-temps. Pape Thiaw, trio bi muy teg ci attaque bi, bu indee Iliman Ndiaye baax na, bu indee Ibrahima Mbaye baax na, waaye su ma doon moom laa wax, su ma doon moom, Ismaïla Sarr moom du titulaire. Ibrahima Mbaye sax expérience bi Ismaïla Sarr am amu ko. Mën naa jàpp ne Ismaïla Sarr bu fekkee pare na pour football dëgg-dëgg sax, li mën a joxe ne Ibrahima Mbaye mënu ko joxe, waaye comme joxeegul, voilà, il faut ñu jox ñi nga xam ne ñoom pare nañu. Su ko defee moom xëy na bu toogee ci banc de touche bi dina am lum jàngat loo xam ne xëy na bu duggee ci deuxième mi-temps bi dina ko joxe, wala bu dee beneen match ñëw na. Voilà, mais kon ne di force joueur bu doxul moom jàpp naa ne fi mu ne nii weesu nañu ko. Man lii mooy sama gis-gisu bopp. Iliman Ndiaye bu wéree mën na titulaire, bu dee coach bi wóolu na Ibrahima Mbaye itam na titulaire. Sadio Mané ak Jackson, man ñii laay titularisé ci match boobule muy attaque bi. Digg bi duma fa laal dara. Bu dee défense à 4 la ñuy joué ak li nga xam ne mooy 3 milieux de terrain, kon la fi nekkoon keroog du ma ci changer dara. Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye ak Habib Diarra, trio boobu mën nañ ko tegaat xool ba xam ana lan lay joxe. Voilà, deuxième mi-temps bu fekkee yëf yi doxul, changement yi teel, ñu ñaan Yàlla mu dox nag, ndax Mali mën a dóor ko de premier mi-temps rek la bëgg, ndax loolu ma ci mën a génne. Sinon voilà, bu ñu yóbbee prolongation musiba dina dal di am, maanaam yooxu mën a jëpp fu ñu ko foogewulee. Kon moo ngi noonu, ñoom ci ay guerre la ñuy xaar. Incha Allah ñun pare nañu pour lijjanti leen ci nu mu gën a teelee. Voilà, moo ngi noonu, man lii mooy sama gis. Am na nag yeneen i mbir yoo xam ne xew na ca Europe. Voilà, ndax gis ngeen ne Premier League moom arrêté wul, gaa yaa ngay football. Bu dee France ak Espagne ci Super Coupe la ñu nekk fa yile. Barcelone joué na démb, dal di dóor ñi di waa Athletic Bilbao ba mu nooy, comme dama ko waxee woon. Barça moo man Bilbao, ndax Bilbao ren wane wu fi tous. Da koo dóor 5 but à 0, juróomi bal yoo xamante ni match ba sonn ñu sax ca match ba, ndax seen joueur dañu leen xaaj, ñii ñu teg leen ci banc bi. Voilà, may yenn booy chance ñu lijjanti leen. Kon moo ngi noonu, moom mu ngi ca final ba. Tey ji nag xam nañ seen adversaire, ndax Real Madrid jël na revanche am ci Atlético de Madrid bi nga xam ne mooy équipe bi ko njëkk a dóor saison ren bi la ci Liga la woon. Ren ji ci demi-finale Super Coupe, Real dal dinay éliminer Atlético de Madrid 2 buts à 1. Voilà, match boobu nag ki nga xam ne moo ci gën a ràññeeku mooy Federico Valverde bi nga xam ne dafa dal di dugal ba noppi it def li nga xam ne mooy passe décisif. Kon moo ngi noonu, El Clasico gars yi taxaw na diggante Barcelone ak Real Madrid. Voilà, match boobu kon mu ngi war a xew dimanche, dimanche la war a nekk. Voilà, muy Clasico boo xam ne mooy doon ñaareelu Clasico ci li nga xam ne mooy atum ren bile, ndax bu ngeen fàttale ko ci wàllum Liga moom joué woon nañu Liga, ñi di waa Real ñoo dooroon. Léegi nag ñu gis ne war nañu dajewaat bi yoon ci Super Coupe, te bu ngeen fàttale ko nag Barcelone ni ci daaw dafa dooroon ñi nga xamante ñoo di waa Real Madrid ci li nga xam ne mooy Super Coupe boobule, daal di koy gagné. Léegi nag Real pare na pour jël revanche am xëy na, voilà, ngir gagné li nga xam ne mooy Super Coupe boobule, wala Barça dafay jaar fa mu daan jaar rek, li ñuy wax ndox du bàyyi yoonam, wala delloo buum ca booy booy ga. Loolu yëpp dina leer dimanche incha Allah, ndax Barça moom itam fi mu ne nii am na revanche moom it bu muy lijjanti, ndax Real mooy équipe bi nga xam ne moo ko njëkk a door su ma jumul ren ci Liga. Voilà, kon loolu da Ngay gis ne ku ci nekk am na looy wut. Dimanche lay doon diggante Barcelone ak ñii di waa Real Madrid, muy finalu Super Coupe, 19h nag lay doon. France moom itam Super Coupe xewoon na fa, mu ngi doon diggante ñii di waa Marseille la woon ak Paris Saint-Germain. Paris nag dal da koy dóor ci match boo xam ne day moom itam xawoon na doy waar lool. France waaw, dañoo gis ne ñii di waa Paris ñoo fa teg tànk ci lépp nag. Mën nañu jàpp ne Super Coupe bi 10 at yi passé benn rek ko ci rëcc, bu doon loolu lépp la gagné Super Coupe bi moom ñii di waa Paris Saint-Germain. Tey Ousmane Dembélé moo njëkk a dugal ci 13e minute ci match boobule. Ñii di waa Marseille di football lu rëy ba ñëw ci li nga xam ne mooy 76e minute, ci lañu dal di égaliser, Greenwood moo égalisé. Voilà, bi match bi desee 3 simili nag, ki nga xam ne mooy Willian Pacho dugal contre ay kawam, voilà, défenseur Paris Saint-Germain. Kon Marseille yi gis ne 3 simili képp moo teewoon mu gagné match bi. Voilà, bi ñu demee ci prolongation wala bokk temps additionnel bi 95e minute, voilà, ñii di waa Paris Saint-Germain dal di ñëw égaliser. Gonçalo Ramos moo dal di dugal but boobule. Voilà, bi ñu demee ci tiro bi te nag, ñii di waa Paris Saint-Germain ñoo mujjee gagné ñii di waa Olympique Marseille. Ñeent la ñu dugal, Marseille dugal benn. Ka lañ ci génne nag mooy seen gardien boobu ñuy wax Chevalier bi nga xam ne moom jàpp da ko mën, ndax wane na ko sax ci li nga xam ne mooy Coupe du monde des clubs bii weesu. Tey ji encore waneeti na ko contre ñii di waa Olympique Marseille. Angleterre moom tey ji match bi nga xam ne amoon na fa te ñu ràññee ko mooy diggante Arsenal ak Liverpool. Dañoo match nul 0 bi partout. Mu mel ni Arsenal moom mënalul Liverpool dara. Aller ba Liverpool da ko dooroon, retour bi mu mujjul jël revanche am ndax dañoo match nul. Jamono boo xam ne Liverpool li ëpp ci seeni joueur dañoo gaañoo, rawatina attaquant yi, ba sax tey ji Florian Wirtz moo mujjee point ci match boobule. Manchester City nag, ki nga xam ne moom la ñuy wax Semenyo, voilà, dafay signé bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano. Voilà, kooku ñuy wax Antoine Semenyo kon dina dal di signé foofu la nga xam ne mooy ci Man City. Nee na sax jamono bi mu ngi amal li nga xam ne mooy visite médicale am. Démb nag la mujjee football ak Bournemouth, dugal bit bi nga xam ne moo leen may ñu dal di ñooñu ñi di waa Tottenham. Léegi kon kooku di Semenyo dina signé, nee na contrat bu ko yóbbu ba 2031 ak ñi di waa Manchester City. City bi nga xam ne gis nañu ne sax ren ji amul benn jafe-jafe, donte ne am na fi ci dootul ko xawoon doy waar, waaye temps yi moom mu ngi doxal nice. Jamono bi indi nañu beneen renfort bu gën a am doole, ndax Semenyo mel na ni iki joueur la boo xam ne ñëpp ko soxla woon Manchester United, li ko fi may jotu ci. Voilà, Man City ñoo ci mujjee teg loxo. Man nag dama xamul Pep Guardiola naka lay utiliser kooku Semenyo, ndax yaa ngi am Jérémy Doku, Phil Foden, am kooku di Bernardo Silva, voilà, am tam boy brésilien bi nu mu tuddati sax, voilà, Savinho. Kon da ngay gis ne maanaam li mu yor ci ay joueur flanc xaw nañu bari, te Semenyo nag joueur la boo xam ne jàpp moo ne xëy na dana dem City di toog ba, ndax temps yi moom doole rek lay doxee, day dugal lépp lay def, macha Allah. Kon moo ngi noonu, dafay signé ak Manchester City selon Fabrizio Romano.